Téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalati ci seen beneen numéro bu émission Waañ Wi. Tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Aziz Fall, muy doom ci Serigne Modou Moustapha Fall, di taawu Cheikh Ibra, ki fi nekk ab xalifam di Serigne Moustapha Fall ak njaboot gi ñoo ñuy dalal ci biir waañ wi. Ñu ànd ba tey ak produit yu NMA Sanders. Ku wax waañ wax Baye Fall ak ñeme liggéey, ñeme joxe teraanga. Ñu ñëw ci biir waañ wi ak ñi nga xam ne ñoom lañ fa fas yéene fekk.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Aywa, yegsi nañu ci fi nga xam ne moom mooy waañ wi, fekk fii jëwriñu waañ. Sànq maa leen koy wax ci njalbeen gi, Serigne Ablaye Niang, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan ci dalal gi ñu dalal fii ci kër sëñ Aziz bu sëñ Modou Moustapha Fall.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna si, ñu ngi leen di siyaar, di rafetlu seen ñëw fii lool. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér. Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda yàgg fi. Ak sëñ Amdi Khady Fall. Ak sëñ Moussa Fall mi nga xam ne tey moo fi sëñ Abdou Aziz Fall. Tey ñaanal sëñ Abdou Aziz Fall nag, sunu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem te fayal ñu ko. Fii nga ñëw nag tey moom mooy Xayra 2. Kër Cheikh Abdou Aziz Fall moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Modou Moustapha Fall moo doonoon taawu maam Cheikh Ibra.
Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall moo doon taawu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw.
Donc fii, ni ma ko doon waxee, lu jëm ci wàllu Baye Fall, togg joxe yàq yàgg na fi.
Waaw, loolu day cosaanu kër gi, di cosaanu yoon wi. Togg joxe moom buñ koy wax, defe naa sunu maam Cheikh Ibra moo waral ñu naan togg joxe. Ndax ki nga xamante ni nii day togg ba lu ko jege mu togg la joxe. Kon kooku moom togg. Moo tax kër gi day cosaanam, loolu la baaxoo. Togg joxe, jël joxe.
Ba pare dañ ciy boole yëkkati baatu laa ilaaha illallah. Xam naa ci kanam tuuti moom dinañu fekke Sam Fall ji.
Waaw, laa ilaaha illallah moom dafee sax dëkk. Dàkk dàkk dàkk, ndax moom sunu maam Cheikh Modou Moustapha Fall, mag ñi wax nañ ni turu yàlla wi tudd na ko bis ba bis delsi ngir di ko teral. Bi ko mag ñi laajee ana loo ci jublu, mu ne ko ku am gan da nga koy teral. Moo waral may teral turu yàlla wi nii. Kon laa ilaaha illallah dafay dëkk fii moom, ndax sëñ bi daa ñun ko wax.
Noonu. Aywa, bàyyi jëwriñ, comme yaa suñu njaatige, dama lay bàyyi nga dugal ñu si biir waañ bi. Gis naa fa ay soxna, gis fa itam ay Baay Faal, ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci cin bi. Kon ñu dem. Acca.
Ko defee ñu ñëw ci soxna yi.
Acca, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ngeen def, soxna yi? Maa ngi ziar, naka yi tey? Alhamdulilah. Aha.
Soxna Murid Diop.
Soxna Murid.
Diop. Waaw, sëñ bi ko tudde woon. Soxna Ndey Ñang. Mu laay mbokku taalibe la. Baye Fall Bintu Seck. Asu Ñang.
Très bien.
Kiné. Fat Ndiaye, ñoom ñëpp, Ayda. Ñoom ñëpp, macha Allah, nii la ñuy àndee liggéey bi nag. Muy événement bu mu mën a doon, di màggal, di gàmmo, di ndog yi, di koor yi, lépp daal. Ni leen ko àndee ci ndigalul sëriñ bi. Tàmbalee ci sëñ bi, am ci sëñ bi. Waaw.
Aywa, kon ma dem ci soxna Murit moom, su ma ko gisee ci moom laay bëgg a tàmbalee. Aywa, soxna Murit, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Tey Fall yaaram, delloo nañ la siyaar bu wër a wër yaaram. Bu wër di ñaanal Alaaji Aziz Cheikh Modou Moustapha Fall, Yàlla yokku leeram rek, taas ñu ci barkeel. Di ñaanal sëñ Moustapha Aziz tam mu yàgg fi lool te wér. Ba li mu namm naalal baayam bii nii fi baay bi lim naaloon wàcc ko fi rek. Ñu ànd ko liggéeyal ko ko. Ñuy jekku ndigal li sax saa su nekk Fall.
Jërëjëf. Tey bëgg naa xam sa teewaay ci waañ wi. Kañ nga tàmbalee ñëw, bala may wax turu Murit bi fu mu jógee?
Turu Murit bi fu mu jógee, man maa ngi tàmbalee 2012. 2012 daal laa tàmbali ci waar wi.
Lan moo tax nga dugg ci, soobu ci, nekk yaay Faal?
Waaye yaay Faal bi nag, li tax ma soobu si, man sax xaw ma ko. Man sax xaw ma ko. Boo gisee ba gis daal, balaa ma cee tàmbali, jumaa ja ñuy liggéey Mbuur. Man naa ne sama liggéey fa la tàmbalee. Waaw, ma nekk ca, nekk ca, nekk ca ba ñëpp naan ma yaay Faal. Ma ne leen bu leen ma waxati yaay Faal de, du ma yaay Faal, man yaay Sila. Nit ñi di ree ne ma yow alalu maam Cheikh Rafal nga. Ma ne leen déedéet, yéen murit ñi moom da ngeen bëgg lu baax rek. Leen da ngeen fenn lu baax lu ne rek si yéen la ne. Benn paane ma yow su ma la gisee rek sama xel mi yëpp day dem ci waa kër maam Cheikh Rafal. Ma ne ko moo bàyyi ma, man du ma waa kër maam Cheikh Rafal. Ñuy ree noonu, après ñu bàyyi. Ñu dema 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 dem ba benn taalibe koo xamante ne ni dañoo xamante woon booba. Après mu ne ma man de lii ngay liggéey nii yëpp damaa bëggoon nga ñëw ñu ji ma nga jébbalu. Ma ne ko man déedéet, man sama sëriñ de maam Cheikh Rafal la. Mu ne ma nan la sa sëriñ di doonee maam Cheikh Rafal? Ma ne ko waaw, parce que dama koo bëgg. Waaw, xaw ma lan la daa, mais man dama koo bëgg. Mu ne ma il faut nga jébbalu nag. Ma ne ko maam Cheikh Rafal mooy sama sëriñ. Mu ne mooy suñu sëriñ ñun ñëpp, da ngay xool kenn ku bokk ci waa kër maam Cheikh Rafal nga jébbalu fa. Ma ne ko ah, man de damaa bëgg ci ki may jébbalu, su ma ko ne Fall mu ne ma Jóob, su ma ko ne Jóob mu ne ma Jóob, jaar sama tur.
Bëgguma benn intermédiaire sama diggante ak sama sëriñ. Mu ne su ma la waxee sama sëriñ la de, da ngay defee ne xëy na dama lay xëcc. Mais boo bëggee daal, bu màggal bi jotee nga ñëw ñu ànd ma nga jébbalu ji. Ma ne ko déedéet, ndax man am na fu ma daan màggalee foofu moom jébbalu ma foofu. Dama doon màggalee foofu. Mu ne ma waale boo màggalee ba màggal gi kii nga daal di ñëw ma yóbbu la sama sëriñ nga jébbalu. Ma ne ko waa kon baax na. Jébbalu bi tey ba tey xaw ma ci dara nag wax dëgg yàlla. Ba tey man mii sax xaw ma ko. Léegi mu am benn Baay Faal bu ne foofu ne maa lay ñëwal laxasaay. Mu tudd Magay Ndooy, mu daal di ma ñëwal laxasaay. Léegi ma ñëwee ba fii nag, maam Cheikh Thiam daal di ma yóbbu ba ci sëñ bi, ma jébbalu. Ma jébbalu ba pare nag ci laa tàmbali waar wi.
Fii soxna Murit ñu ànd ak moom ci cin bi. Tey lan ak lan ngeen teg ci mbana yi?
Waaw, fi mu nekk ni tey moom ceebu ginaar rek lañ teg nii. Waaw, ceebu ginaar kese lañ toggagum nii. Waaw, ceebu ginaar rek di teeru gan yi ndànk-ndànk ñuy ñëw. Tey moom ñaari mbana rek lañ teg, xam naa bu subaa moom moytuwul ay juróom ñeent juróom yooyu la ñuy teg incha allah.
Màggal nag ñu def ay téeméeri téeméeri.
Waaw, loolu moom attan nañ ko ndax sëñ bi mën na koo joxe. Waaw, joxe moom ci moom la fekkee baax. Waaw, oto bi doon joxe joxe bi dafa ñëw ba ci buntu kër gi paan tombé sëñ bi génn mu vidé ko lépp. Waaw kay.
Soxna Murit nag waañ wi dafa ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa NMA Sanders. NMA Sanders nag ku leen dégg xam leen ci lu jëm ci wàllu pat, muy vermicelle bi, macaroni bi, mu xam sa bi ak ki nga xam ne mooy spaghetti bi ak farine bi, te loolu yëpp da ngeen koy faral di jëfandikoo ci màggal gi. Da ngeen di togg vermicelle ak yooyu.
Waaw, dañuy togg vermicelle moom. Waaw, dañuy togg vermicelle. Dama ñuy togg vermicelle tam roulis bi la ñuy jël, moom lañ tànn. Waaw, man moom laa tàmm même sama kër sax. Waaw, roulis bi laa taamu moom. Barki démb bi may def safar rek roulis laa jënd. Ba pare dafa yomb liggéey daal. Waaw, dafa yomb liggéey. Waaw, bu njëkk la nga daan liggéey fële ne heure ya nga ko daan def moyen la ci roulis bi. Waaw moom.
Lan ngeen ko mën a togg vermicelle ak macaroni ak spaghetti?
Vermicelle bi da nga koy kii ak sauce nga koy àndal. Boole ko gàtt yi, ça dépend rek ci loo ko mën a def rek, def sa sauce bu saf. Def sa méchoui rek, def sa sauce bi teg ci rek. Waaw, def ko yëfu njaayeen daal maanaam.
Murid Diop, gàtt yaa ngi ne di xaar. Kon xaaral ñu xoolaat ànd ak suñu jëwriñ, xoolaat beneen soxna. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, jërëjëf.
Ngeen jëf rek, ngeen yàgg fi lool te wér. Ak kay Fall, yal na leen sëñ bi fay. Jaa ngeen jëf Fall, kontaan nañ lool. Jaajëf, jaajëf.
Ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy kër Serigne Aziz mu Serigne Modou Moustapha Fall mu Cheikh Ibra. Ñu ànd ak beneen jëwriñ muy soxna Ndeye Niang. Soxna Ndeye, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar soxna si. Waa di leen nuyu rek bu baax.
Très bien.
Te di leen ziar.
Yow fan nga bawoo, Touba wala?
Man maa ngi bàyyi woo Touba, waaw.
Bu gan ñi ñëwee da ngeen di togg di joxe, xam nga fii moom dëkk wàccuwaay la. Ah, léeg-léeg ngeen bari na lu ñuy faral di wax ne léeg-léeg sax ngeen togg ba mu àgg te du leen ko mos.
Waaw, loolu am na moom. Ndax nag dañuy togg rek di joxe. Ndax nag ñun togg joxe rek moom lan yelloo. Moom daal lan kii. Ndaxte ñun danoo ne ci waañ wi di togg di servir, maanaam ñun xoola bëgguñu sax lekk, ñun na sunu gan lekk ba pare rek. Bu lekkee ba pare ñun mën nanoo ñit bool yi ñu lekk, ndax loolu lan yelloo.
Ban waxtu ngeen di ñëw ci waañ bi, ban waxtu ngeen fi jógee?
Waaw, ñun nag moom ñu ngi commencé ci waañ bi 8 heures bala ñu fee jóge. Moom ah yàllaa xam daal, dañuy service suñuy gan rek ba maanaam ban tëdd rek ñu soog a jóge waañ bi.
Très bien.
Waaw.
Seen émission waañ bi, télévision Futurs Médias ànd ak waa NMA Sanders. Xam nga seen ay produits muy vermicelle bi, macaroni bi ak li nga xam ne moom mooy spaghetti bi ak mu xam sa beeg farine bi. Dellu siwaatal ñu ci produit yooyu nga xam ne da ngeen koy jëfandikoo lu baree bari, bu dul sax màggal, rawatina bu dee màggal.
Ah, loolu moom boo ma ci waxee damay sabar. Ndax man ba ñaax ba mu xam sax dafa nekk sama lekk waay man. Ndax dama koo bëgg ba ñaax ba su may ndékki mu xam sa laay togg ndékkee ko. Vermicelle nag moom dama ko bëgg ndax sama waañu sëñ bi. Su may togg moom laay toggee. Macaroni bi waxe nopp. Buñ sañoon gan bu nu am dana la defal vermicelle, defal la macaroni ba nga kontaan. Ñu soog a dem tëddi. Ak sëñ Tuuba.
Waaw, donc waa NMA Sanders lan nga leen di wax?
Ah, xanaa kontaan ci ñoom nag, ndax ban àndee ñoom ba tey ji manqué wuñu dara nag, lépp ñu ngi ci ñoom. Barke Sëriñ Tuuba, kontaan lool nag ci li ñuy indil ñu di ci dund daal. Bég naa ci ñoom nag. Barke Sëriñ Tuuba, di ñaanal nag sama sëriñ bu baax bi di sëñ Aziz Fall. Yal na yàlla yokk leeram te yàlla taas nu ci barkeem. May ñaanal sëñ Moustapha Fall même ni fi bàyyil, yàlla bàyyi ko ñun mu duñu gunge ba ci kanam. Ñu ngi koy ñaanal moom it gudd fan ak wér. Barke yonent bi, fu mu nu woo rek ñun ñoo fa, ndax moom rek la ñu am.
Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Baye Ablaye, sunu jëwriñ, gis naa la ngay daaji sa vermicelle de, te ceebu ganaar ngay togg. Kon noo ko fas yéenee jëfandikoo?
Waaw, xam nga kii dafa am secret bu ci nekk bu gaa yi xamul. Vermicelle bi, léeg-léeg boo ci cofee lu yem, te boo tayee sa inde ba mu toll ci bëgg a suus, nga feccile ko ci lu yem, sóoraale ko sa ceebu ginaar. Mbir ngi ci moo xamante ni nii faaleen yeeg jengeen yeeg jaañeen yi moom la ñuy wër, macha Allah. Waaw, te xam nga màggal sëñ bi dafa ni bernde, xeet bu ne nu ne lañ ciy bernde. Fi mu ne kii nii, léeg-léeg ma defar ci, ma def, ma lakk michu ba mu baax, motal ko soos teg ci kawam, dañ ciy mën a jëfandikoo bu baax. Léeg-léeg nga gis mag moo xamante ni sax maanaam du mën a dem ci ndawal gi lu bari, nga toogal ko ko sombi bu toog bu baax, sukaral ko ko, meewal ko ko, Alaaji Moor.
Kon xam naa mu xam sa bit, kon moom xam naa ne da nga ciy def yeneen moom ak macaroni bi.
Waaw, ndax li ci laxasu lépp dafa bari. Am na ay tout tànk yoo xamante ni nii ay mbër lañu. Du ma bëgg sax tudd seen tur, waaye léeg-léeg bu ñu amee combat une semaine avant, kii rek laa leen di lekkaloo. Waaw, ndax daa am secret bu ci nekk. Ndax li ñuy entraîné bëgg gën a volume, kii da cee gaaw. Da lay yokk volume, da lay yokk doole.
Ñangeen bi, jangeen bi moo lay simmi.
Am na jangeen bu ma bàyyi foo xamante ni xam naa ne lii moom bu moom xolam dana sedd tey. Faa leen yeeg jegeen yi ak ndóoyeen yi, seen xol dana sedd lool, ndax indil nga leen lu am solo. Waaw, lu am solo ci askan wi lool nag. Na ko ñëpp bàyyi xel nag, waaw.
Bu weesoo vermicelle bi aussi, foofu la ñuy jeexalee. NMA mi nga xam ne moom mooy suñu sponsor, indi na macaroni, indi na spaghetti, indi na mu xam sa. Lan ngay wax ci yooyu bu weesoo vermicelle?
Waaw, NMA moom duñ def lu di leen gën a ñaanal, ndax ni ñuy dooleelee askan wi di ko suqali am na solo, am na njëriñ, ndax produit yi ñuy produire nit ñi di ko mën di jënd di ko xewloo dafa am solo, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi koy yaatal ba àdduna sépp mën cee jot. Kon loolu ci yéen la tàmbalee, waaye xanaa di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te yokk leen, yokk seen i liggéey ak seen i xéewal, yokk leen ñoom ba ñu gën a xam ni produit yi ñuy defar am na solo. Nañ ci yokk bu baax, ndax jegeen yeeg jaañeen yi ak faale ni kontaan nañ ci lool. Waaw, di ñaan nag yàlla ñëpp am jàmm xéewal. Di ñaanal sëñ Moustapha Fall, sunu sëriñ bi nga xamante ni moom lañu sëñ Abdou Aziz Fall bàyyil, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax sëñ bi dañoo jàngal daanaka lu ne, tarbiyenu, tasfiyenu, tarxiyenu, defal ñu lépp li nga xamante ni war na. Kon lii ñuy def nii mooy tari. Buñ la jàngalee ko ba nga mokkal, da ngaa war a tari, waaye tari gi nag sunu borom mi ngi ko dogalee ci Moustapha Fall mii. Kon yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak kilifa yëpp ak ñëpp, barke maam Saraye Fall.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Moom mooy sunu jëwriñ, nekkoon sunu njaatige, di Serigne Abdoulaye Niang, fii ci Xayra 2, kër Serigne Aziz Fall bu Serigne Modou Moustapha Fall, di taaw ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Ki fi toogal nag Serigne bi, ni mu ko waxee, moom mooy Serigne Moustapha Fall. Ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax, di jaajëfalaat ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe ñu fekk ci waañ wi. Mbokku téléspectateurs yi, waañ wi la woon ak Télévision Futurs Médias lëkkaloo ak NMA Sanders nekk fii ci Touba. Ñu jox leen daje ëllëg incha Allah ci beneen gox ba tey ak produit yu NMA Sanders ci seen biir émission waañ wi. Jaa ngeen jëf.
Cant ak ngërëm ci NMA Sanders ak produit yi nga xam ni musuñu wuute màggal gi.
Waxati ko de, du nu bàyyi benn produit. Muy farine farima, spaghetti, macaroni passami ak vermicelle rolli.
Serigne Touba woote, NMA Sanders wuy si cey boobu ndaje.
Yeewu xool jant bi,